Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 269, muy numéro 269 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko bii di yërmande. Amagun ci woon benn bind bi mooy ñaareelu bind bi ci jikko boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dundam yépp yërmande la. Yërmande jooju nag yëmalewu ko woon sax nag ci jullit ñi, waaye képp kuy mbindeef rek dala doon yërëm, yërëm ju jéggi dayoo, yërëm goo xam ne day bëgg nga mucc, du bëgg mukk nga loru. Ba ci yéefar yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogul woon rek di xaar naan nañ dee ndax ñu dee ci bokkaale dugg sawara, déedéet. Waaye moom lim doon bëgg mooy nañ gaaw def effort ak effort ba nu mën a demee pour ñu mën a tuub balaa ñuy faatu ci bokkaale yooya, ndax ñu mën a dugg àjjana. Da leen a yërëmoon, bëggul ñu faatu ci loolu ñu nekk, ndax kat loola moom yoonu sawara wu biir la. Yàlla kat ba mu bindee sawara dafa am ay mbir yum teg ne lii moom ku ci tabbi boo ca faatoo sawara nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ay nit ñu bare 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 nekk ca yoon woowa, dëgër ca bopp lool nag, naqari caa woo, naqari caa wax ak ñoom ba pour ñu tourner. Xam nga ne nit bu xasee am pas-pas boo xam ne pas-pas bu yàqu la, pas-pas boo xam ne daf koy yàqal ëllëg, moom du xam loolu, da cay nekk nag jàpp ca, jàpp ne looloo koy jariñ, di ci kërti kërti, di ko xeexal lu ne mu jaral ko ko, léeg-léeg sax mu jaral ko ñàkk bakkanam. Ndeysaan boo ko ci bëggee sowe, bëgg ko ca génnee, day bañ ba tëdd ca naaj wa. Léeg-léeg sax da koy jaral jël jaasi xeex ak yow ngir rek jàpp ne moom lam nekk lu baax la, ba nag faatu ca. Fekk nag te woote ci ak cànkute la nekkoon, pas-pas la nekkoon boo xam ne ak bokkaale la, musiba la gëmoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ne moom mission day du gën a baril waa sawara, waaye mission mooy gën a néewal waa sawara.
Ñii daw rek dëgmal sawara rek ne fas yéene ne ci bokkaale la ñuy faatu, fas yéene ci ngoy, fas yéene ci def mu jaral leen seen bakkan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it teg ci bakkanam rek ne dana ci jéem a xëcc kem kàttanam, dana ci jéem a dogale kem kàttanam pour ñu wàcc yoon woowu ñu nekk ba tourné waat dem dugg ci dugg àjjana. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmandeem bu ma la koy tënkal mooy moom bëgg-bëgg mooy na nit ñi dugg àjjana. Bëgg-bëggam sax mooy na baare yoonu sawara ba bu kenn demati, bu kenn dem. Mboolem nit nag moom mission bu weesu woon na rek ñi ko wuy si kese, muy jullit ñi kese. Sowe gi mu doon sowe weesu woon na rek ñi ko gëm kese, waaye moom mbindeef la doon sowe. Maanaam lépp luy mbindeef rek mu fas yéene taxaw pour sowe la ba nga xam ne doo loru. Kon doomu aadama ci boppam la doon sowe moom, doomu aadama ak jinne ba ci bàyyi may sax da leen doon sowe. Lii wane loolu bokk na ci histoire bu doy waar bii nga xam ne moo amoon ci diggante yaayu Abu Hurayra radiyallahu anhu ak Abu Hurayra ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne man daal dama daan woo sama yaay ci lislaam. Lislaam yaayam nag bokkoon ci bokkaalekat yi. Yaayam dafa bokkoon ci bokkaalekat yi, duggagul woon ci lislaam. Nee na benn bis ma woo ko, yaayam daal di koy wax wax ju ñaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mu tontu ko daal, jëmale ay wax ci yonent bi loo xam ne rafetul. Nee na ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak samay jooy. Ma ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man kat dama doon woo sama yaay ci lislaam muy bañ. Tey nag dama ko woo, mu dégtal ma ci yow, mu wax ma ci yow loo xam ne nag moom lu ma bañ la, maanaam mu wax ci yow wax ju ñaaw. Te nga ñaan Yàlla, Yàlla gindi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ñaanal Yàlla, ne Yàlla, Yàlla nga gindi yaayu Abu Hurayra. Abu Hurayra radiyallahu anhu daal ne ma génn am mbég lool ci ñaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daal ba ma agsee rek ba jëm ci buntu kër ba rek, nee na ma dégg sama yaay muy sangu. Nee na ma mu ne ma taxawal bul duggagun. Nee na ma dégg ndox mi ni muy dale noonu. Nee na mu daal di sangu, daal di sol yéreem, daal di ubbi bunt ba, daal di ne ma Abu Hurayra, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mooy mu daal dugg ci lislaam. Nee na ma daal di gaaw dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi jooy ndax mbégte. Nee na ma ne ko yow yonent bi, bégal, Yàlla nangu na sag ñaan, Yàlla gindi na sama yaay. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di sant Yàlla, daa di koy kañ, daa di wax wax ju rafet. Abu Hurayra daan ne yow yonent bi, ñaanal ma Yàlla man ak sama yaay mboolem jullit ñi bëgguñu, man ñu nit ñu bëgg mboolem jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy ñaanal ñaan googa, daan ne yow borom bi, defal Abu Hurayra mii ak yaayam mboolem jullit ñi bëgg leen, defal ñoom it ñu bëgg mboolem jullit ñi. Abu Hurayra ay nettali de, nee na amul benn jullit bu may dégg wala bu may gis lu dul ne dana ma bëgg. Xadis boobu mi ngi ci Saxiix Muslim.
Xoolal yërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toll. Soxna si nga xam ne du woon ab jullit, yemu ca am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jaaduwul. Ànd ak loola lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meru ca, defu ca dara. Xam nga lum ko fayee? Ñaanal ko ak njub aku gindeeku. Ba ca ñaan googa la Yàlla jaarale ak duggam ci lislaam moom soxna sax. Lii de dafay wane yërmaande ju kawe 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 kawe. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolul àqi boppam moom, xoolul it mbañeel gi ko kee bañ. Bari na ci ñun ñoo xam ne buñ yëgee ne diw dañoo bañ moom, buñ mënta fayonteeg moom it, waaye moom dañ koy bañ. Yonent bi xoolul lool yëpp, xoolul mbañeel gi ko kii di bañ, xoolul kàddu yam koy wax, xoolul moom lenn rek lay xool. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fenn rek la teg bëtam, mooy nu muy def ba sowe soxna si, ba soxna si du dugg ci mbugal. Loolu rek moo ko itteel. Soxna si la muy wax ak yooyu yëpp itteelu ko, mbañ gam ko bañoon itteelu ko, waaye ndaka fan lay jaar soxna si ba sowe ko ci mbugalum Yàlla mii mu daw jëm ci bokkaale yi mu nekk, fan lay jaar ba génnee ko ci, ba mu dugg ci wéetal Yàlla, faatu ca dem àjjana. Loolu rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wër. Moo tax ndaka mu am occasion daal di koy ñaanal ba Yàlla dogal ñaan googa nangu, soxna sa daal di dugg ci lislaam, soxna sa daal di dugg ci lislaam. Alhamdulillah. Képp kuy wooteel Yàlla yërmaande ju mel nii na nga koy yor ci jaamu Yàlla yi. Bul jàpp ne jaamu Yàlla yi maanaam dangaa war a toog rek ne kon comme que kii kat bon na wala kii kat nangam, kon ñoom sawaraayay ci ñoom. Déedéet. Kon looy woote? Bu dee ña nar a dugg àjjana ba pare rek ñooñu rek ngay woo, kon sa woote lu muy jariñ? Woote dëgg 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 bala moo jariñ mooy nga fekk ko naroona loru ci sawara, nga fexe ba mucc. Fekk koo xam ne tege woon na ci yoon woo xam ne bu ci faatoo sawara la jëm, nga fexe ba teggi ko ci yoon woowu, teg ko ci yoon àjjana. Foofu la ndam li nekk, foofu la ndam li nekk. Maanaam nooy def ba sowe nit, nooy def ba nit ki du loru, moo xam ci àdduna moo xam ci àllaaxiraam. Moo tax gis nga woote ci yoonu Yàlla dafa mel ne saaru méccam sapeur pompier ak kañoo jege. Daanaka sax mën nga ne woote ci yoonu Yàlla métier moomu la, parce que métier moomu boo ko di xool lépp ci sowe la jëm, sowe ci la jëm. Moo xam sowe ñay lakk, moo xam sowe ñay lab, moo xam sowe ka feebar ba daanu fële ci àll ba, moo xam sowe ji ña accident. Sapeur yi moom fépp fu aju so laaj sowe rek ñoom la ñuy jokkool, nga gis ñu daal di ñëw. Bu accident amee ñu ne nañ ñëw, bu amee ko lab ñu ne nañ ñëw, bu amee lakk ñu ne nañ ñëw, bu amee maanaam problème fu mu amee rek loo xam ne laaj na sowe, sapeur yi ngay woon ñu ñëw. Ñoom ñooñu bu ñuy ñëw léeg-léeg danañ ñëw xam ne danger ngi nii ci seen kanam boo xam ne dañuy xam ne ñoom léeg-léeg seen bakkan mën na cee des. Léeg-léeg nga gis ñu attaqué lakk goo xam ne di ko fay, ñoom ñi ciy dugg seeni fit du dal, ndax xam nañ lakk gi ni mu toll, ne du lakk gu ndaw, duñ toll fële rek de, mais day laaj ñu attaqué toj fenêtre yi yooyu dugg ak ñoom, dugg seen biir ngir sowe ay liir yu fa nekk wala ay gone wala ay jigéen wala ay mag sax, génnee leen. Te bi ñuy def loolu ñoom ñi koy def noonu borom bakkan lañ. Moo tax ñaata sapeur pompier ñooy dee ci fay lakk dee. Da ngaa jàpp ne dañoo bëgg te dund, ay njaboot lañ bàyyi, ay yaay lañ bàyyi, ay baay, ay doom, ay lépp, mais sowe nit moo tax ñu dee. Sowe. Léegi nag kii woote ci lislaam moom it sowe googu moo ko tax a jóg. Kuy sowe nag danga war a fexe nooy def ba sowe, waaye doo gën a labal, doo gën a labal. Kon na nga xam ne du intérêt kii woote ci yoonu Yàlla muy fexe ba jaami Yàlla yi di gën a des ci yoonu moy, mbaa ñuy des ci bokkaale, mbaa ñuy des ci yoon woo xam ne buñ ci faatoo dañuy dem sawara. Loolu du sa intérêt mukk.
Ndax loolu yow sa objectif mooy safaanu loolu. Sa li nga bëgg mooy bu jaam Yàlla yi kenn dem sawara, na jaam Yàlla yépp mucc. Yàlla nag defalul kenn mu man loolu moom, ñépp mucc, déedéet. Fu mu jaar am ñu rëcc mu dugg sawara, waaye def ci sa kem kàttan, donte benn personne na nga fexe ba sowe ko, donte benn personne. Loolu nag sowe googa nag jiital ci sa bopp yow mi woote. Bul di woo nit ñi ba pare di def li ngay leen di wax naan dafa xaraam nga di ko def, yii leen di dugal sawara nga naan leen lii day dugal sawara, bañ koy bàyyi yow sa bopp nga di ko def, loolu musiba la. Kooku moom mooy da ngay mel ne ab sondeel di leeral nit ñi di lakk sa bopp, baaxul. Kon sowe gi jiital ci sa bopp, di jéem a sowe sa bopp, waaye nag nga sowe ci mbindeef yi sa kem kàttan. Yëg-yëg bii mooy waral kiy woote ci yoonu Yàlla ak kay jàngale ak ka bëgg wuutu yonente yi sallallahu alayhi wa sallam, ak sax képp koo xam ne da nga bëgg am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, nga am yërmande ci jaam Yàlla yi. Yërmande jooja day àgg sax ba ab jaamu Yàlla di la lor ci ay kàddu wala ci ay wax wala ci ay jëf, lu mën di doon rek mu di la ca lor, lor yoo xam ne dara waralu ko lu dul woote gi ngay woote ci yoonu Yàlla. Nga yëg loolu ba pare doo ko fayee xeex ak moom, doo ko fayee xuloog moom, waaye danga koy fayee lan? Di ko ñaanal fu mu yëg ak fu mu yëgul, di ko ñaanal, waaye di ko fayee di gën a woyof ci kanamam, di ko fayee di gën a rek continuer di ko woo, ndax Yàlla nga sowe ko, ndax Yàlla ëllëg yawmal qiyaam buñ demee mu ne yow de alhamdulillah bi ma la toppee, man kat xaw tuuti ma dugal sama bopp ci guta. Waaye bu dee ne fuñ wootee ci lislaam am ku mer fële, am ku kii fële rek, ku ñu xas fële rek, ñu daal di fipp, ñu ni tàmbali bëgg a maanaam révolté wu ci kanam ñooña, soppi woote biñ doon woote ñu soppi ko xuloo, boobaa duñ dem te duñ sowe. Kon sowe gi dafa laaj muñ, waaye dafa laaj nag xol bu yaatu, waaye dafa laaj yërmande ju fees dellu xol, dafa laaj ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa laajaat ñu yor nag idée yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon. Yonent bi bëggul woon kuy dem sawara, bëggul woon gis ku tege ci yoonu sawara wi di dem. Boo ci xasee tege lépp lu man dana ko def pour sowe la, ba ñu ci dara. Kon nag loolu mooy yoonu am mbëggeelu borom tabaaraka wa taala, mooy yërmaande ju mel nii. Yàlla dafa bëgg jaam bu yërëme, moo tax borom yonent bi saa wax ko ni Yàlla mi ngi yërëm ci jaamam yi ñi ci yërëme. Te loolu mi ngi ko waxoon ba muy benn ab sëtam ndeysaan di bëgg a faatu. Ñenn borom xam-xam yi ne doomi yaay Fatima la, dañuy tuddee Muhsin. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax loolu. En tout cas riwaaya ba nam ñëwee moom ci Sahih Bukhari yi mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yable ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi pour yonent bi ñëw fekkee doom ji, ndax doom ji day doon bëgg a faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ne ku yërëm doom ja ba mënta ñëw, mu yable naan ko na muñ. Waaye kee doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen ji gën a waxaat ne na ñëw, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg ànd ak mbooloo daal di ñëw. Bi mu ñëwee fekk xale bi di sukuraat ndeysaan bay bëgg a faatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jooy. Am ci saxaaba yi ko ne ko lii lan la? Mu ne ko yërmaande la, ne Yàllaa ko def ci xoli jaam yi. Daan ne ko nag Yàlla mi ngi yërëm ci jaamam yi ñi ci yërëme. Kon yërmaande jooju Yàlla da koo defoon ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku ko war a wuut nag yërmaande jooju dañ caa war a yor lu bare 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 pour nga mën a sowee jaam Yàlla yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا